أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaat mbégte ci fekkewaat jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax ci xéewal gi muy jataay bu mel nii ñu di ko def ci dundale ko weer wi nga xam ne weeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, di weeru Sëriñ Tuuba itam. Ndax Sëriñ Tuuba liggéeyam bépp moo doon ak jëfam jëpp ci kaw suuf moo doon liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa wax ni lawlal xidmatu wa masaalixul ibaadi ma bittu fi dunya laylatan waxidatan. Dafa wax ne bu dul ko nag liggéey bi may liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yittey jaam ñi, du ma fanaan ci kaw suuf genn guddi. Kon nag liggéeyal bi muy liggéeyal yonente bi moom la jiital ci lépp, moo ko fi taxoon a ne. Dara wax sax ne zinatu zahiri wa batini maa kawniya xaadiman lahu muttabia. Nekk gi ma nekk di ko topp sunnaam, di ko liggéeyal, ne loolu mooy sama taaru biti, mooy sama taaru biir, mooy sama waajtaay. Li mu wax ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn xamul nu mu toll, ndax jëfam yépp da ko daa def ci biir liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci dund ko ak melowoo ay meloom moom yonente bi, ak jàngale njubug yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dana wax sax ne taabu fikri wa intizaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami. Maanaam samay xalaat sax, coonab xalaat ak jëfloo sama xel, coono ba bépp ak baat yi génne sama làmmiñ yépp dama ko tabal ci biir liggéeyal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne faxri qalami mooy ndamul sama xalima. Ba àgg ci wax ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyal naa ko liggéey boo xam ni nit mësu ko koo liggéeyal. Wax sax ni farraxtuhu bi xidamin laa thaniya laha min al xidami laysat faniya. Bégal naa ko moom yonente bi ci liggéey bi ma koy liggéeyal, bég na ci bég goo xam ni mu ne su ko liggéeyalati liggéey bu ni toll ci liggéey bi mu ko liggéeyal moom sëñ bi. Kon loolu lépp day firndeel ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam léppam, yonente bi ci moom yonente bi Sëñ Tuubaa la. Gis nga ci xasida yi am na yoo xam ne da ko tënke Muhammad lii, Muhammadun lii, am na tënk xasida yoo xam noonu la ko tënke moom. Moo tax yonente murid yi la, yonente bi Sëñ Tuubaa la, ñoo ci gën a yey ñëpp. Moo tax nag jàng ak dundam ak di ko waxtaane amut lu ko gën a yey ci ab murid ak déglu ko. Moo tax noonu ñu di ko def nii, di ñaan Yàlla mu nangu ko te defal nu ci ngën ji pay, defal nu ci ngërëmul Yàlla lu ànd ci ngërëm ci biir ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi tolloon démb nag ci ne yonente bi bi nga xamee ne Yàlla tàmbali na ko yónni, mooy yabal na Jibril ci moom ne ko dama lay yónni ci biir xeet yi, ci xeet wi ak nit ñëpp. Mu fekk ko ca doj woowu ñuy wax xaaru Xiraa. Xam ngeen ni am na ñetti at ya ca topp yépp da doon woote jëm ci islam ci kaw ak làqutu ak di ko wax ndànk, di ko wax mbokkam yi ko gën a jege ak njabootu boppam. Bi mu amee ñetti at nag ci la ko Yàlla wax ne ko li ngay wax nii ci ndànk di ko xuumtoo, wax ko ci kaw. Fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikina, mooy waxal ci kaw lii ma la yónni, wax ko ca kaw, bu ko xuumtooti, bu ko nëbbati, na ko ñëpp dégg. Loolu lépp la waxoon nañ ko démb. Waxoon nañ ni itam boo ko Yàlla yónni, ba ko Yàlla waxee loolu, wax ko itam wa anzir ashirataka al aqrabina, dafa daal di woo ay mbokkam ak mboolem ñi ko jege ñëpp, wax ak ñoom. Loolu lépp waxoon nañ ko démb. Ba bisit mu ñëw taxaw ca penc ma ca kaw Safaa, nga xam ne mooy doj wi te tiim dëkk ba, wax ak waa dëkk bi yëpp. Bi loolu amee nag, bañ ca tegee ay fan, 10 fan, wax nañ ne fan yooyu yëpp coow li daa bari, dëkk bi di wax li Muhammad wax ak lim ne dañ ko ko yónni Diineem ju yees ji mu indi, te moom alxuraanam ji mu wax jëpp day sikkal liñ nekk ak li suñ bàyyi nekkoon. Loolu nag ba mu baree, ba mu amee nag, ci lañ tàmbali ñoom waa dëkk bi def ay pexe, mooy di dem ci ki nga xam ne moo doon kilifa ak Seydina Muhammad ci jamono yooyu, nga xam ne mooy bàyyam bu ndaw Abu Talib, di ko kalaameeg Seydina Muhammad, bëgg mu bàyyi li muy wax benn, wala mu maanaam Abu Talib jëflanteeg moom, wala ñun waa dëkk bi ñu jëflanteeg moom. Loolu la ñuy wax Abu Talib. Loolu wax naa ne ay yoon yoo xam ne dem nañ ko ci Abu Talib, waaye taxul mu sotti. Waaleykum. Ndax xam nga ci alxuraan boobu ay yi jëkk a wàcc da caa bokk, Yàlla di ci waxee noo xam ni da leen di wax ne yéen lii ngeen di jaamu ay caaxaan la, ndax xërëm du dara lu ma yow yaa koy defar ci sa loxo, jël sa ban ak suuf tabax ba mu doon ak nit, nga toogaat ci kanamam di ko ñaan ak a jaamu ko toroxlu fi kanam, kooku am xel fekkiwu ko. Moo tax alxuraan di leen wax ne wa ida qiila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli qaalu xasbuna ma wajadna alayhi abaana. Maanaam bu leen yonente bi waxee ne kaay leen ci li Yàlla, kaay leen jaamu Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp, moom lépp, te ak màggam àgg ci wares koo jaamu, nga xam ne ku ko jaamuwul nekkoo ci li la war. Maanaam kaay leen ci jaamu Yàlla te topp yonente bi. Nee na ñoom dañuy wax ne la suñ bàyya nekkoon duñ ko génn, ca loolu la ñuy sax. Alxuraan ci teg, alxuraan nag teg ci ne awalaw kaana abaauhum laa yaalamuuna shay'an wala yahtaduna. Maanaam ñoom seen bàyyi ñàkk a xam akuk réer moo leen bàyyi woon ci jaamu xeram. Am na foo xam daa ne laa yaqiluuna, maanaam seen bàyyi dañoo amutoon am xel rek, akuk ndof moo leen bàyyi woon ci jaamu xeram. Waxin yooyu nag moo metti waa Makka, tax ñu ne léegi benn moom nañ ko noppiloo. Yoon yi ma nett loon démb du ma jaaraat, ñu ñëw ci Abu Talib wax ak moom, bëgg mu jox leen Seydina Muhammad, wala mu noppiloo ko, wala mu jëflanteeg moom, waaye loolu lépp dara sottiwu ci. Ba loolu amee nag dañoo tàmbali di sonal yonente bi ak ñi mu àndal. Loola ci anam yu bari lañ ko doon def, bokk na ca mooy xam nga jullit ñoom ñoo ci gënoon a sonn, ndax jullit ñi booba, rawatina jullit ñi ñi njëkkoon a tuub, xam nga dañuy ñu néew doole daanaka. Ñi ma waxoon démb ay ku mel ne Bilal ak Ammar ibnu Yasir, ñoo ñi nga xam ne ñoo daanaka dañoo amutoon doole, di ay jaam, waa dëkk ba ëpp leen doole, yilif leen, tax ñu leen teg ay coono yoo xam ni kenn mësta gis coono yu mel noonu. Dinaa ci ñëw léegi insha allah. Xam ngeen ne Yàlla ci moom moo dogal yonente yépp ku ci mas a ñëw, ña lay njëkk a topp mooy ñi nga xam ne duñ ay kilifa ci misaal, maanaam dëkk bi ñay kilifa ya ñooy mujj a bàyyi lañ ne dégg nga am toppi keneen ku bokkut ci waa dëkk ba. Boo gisee yonente yi mas a ñëw yépp, ña néew doole ñoo xam ne tekkiwuñ dara ci bëti nit ñi, ñooy ñoo leen njëkk a topp. Xam nga suñu Borom wax na ci alxuraan wa awrasna al qawma alladina kaanu yustad'afuuna mashariqa al ardi wa maghariba, mooy niti Moussa yi. Niti Moussa yi xam nga ñu njëkk a topp Moussa, nga xam ne tekkiwuñu woon dara, di ñoo xam ne dañ leen a xeeboon ci wet yépp, ñooñu la Yàlla mujj ñu donn mbooleem kàttanu àdduna gi, jiite lépp, ndax liñ njëkk a topp Sayyidina Moussa. Gis nga ba ci waa Samud nga xam ne ñoom la Yàlla, ci ñoom la Yàlla yónnoon ki ñuy wax Sayyidina Saalix. Ñoom waxtaan wu xoromu lañ def ak Saalix, mooy ñoom dañoo ñëw fekk fi Sayyidina Saalix nekk ak ñi ko topp, ñu ne leen waaw, qaala almalau alladina stakbaru min qawmihi lilladina studcifu liman amana minhum ataalamuuna anna saalihan mursalun min rabbihi qaalu inna bima ursila bihi muminuna qaala alladina stakbaru inna billadi amantum bihi kafiruna. Dañoo ñëw fekk ñi topp Sayyidina Saalix ne leen waaw yéen ndax da ngeen a jàpp Saalix mii ne ab yonent la?
Ñu ne leen waaw, gëm nañ ko bu wér ne yonent la. Ñu ne ko nag yéen, ñu ne leen inna billadi amantum bihi kafirun, masalan yéen gëm ngeen ko gëm, moo tax noonu weddi nan. Maanaam ginnaaw yéen a ko gëm te yéen tekkiwu leen dara ci suñuy bët, maa ngi sàmb sukur kay ngeen, moo tax ñu weddi ko. Li ma ci bëgg misaal rek mooy ñi néew doole toujours ñooy njëkk a gëm. Moo tax saxaaba yi àndoon ak yonente bi, njëkkoon ànd ak moom, ñoo gën a sonn fi mu ne ci métit yi may waaj a wax, ñoo ci gën a sonn, ñoom lañ gën a sonal. Yonente bi nag moom amoon na weggu goo xam ni ñimewuñ ko woon benn, ngir ne yonente bi ci boppam Yàlla da ko bind jëmm joo xam ni maanaam ku ko gis wekk, maanaam ku ñàkk kersa mooy mën a toog fi kanamam di jëf yenn jëf yi, wala nga koy ñàkk kersa. Waaye nit daana amu fit bëgg ko wax dara, ñëw ba agsi doo ko mën a wax. Sayyidna Umar ibn al-As bi mu waaj a faatu wax na doom ji ne ko man kat tiit naa ci sama bopp. Doom ji ne ko yow xanaa gisoo yonente bi def nga nangam ak nangam? Mu ne ko ah, yonente bi de li ma dund ak moom lépp sama bët mësta tegu ci moom ngir am kersa. Daanaa ko bëgg a laaj dara, ñëw ba agsi, waaye du ma ko ñimee wax, du ma ngir kersa gu bari ak weg gu ma ko wegoon. Maanaam yonente bi ñëpp a ko wegoon. Loolu la Sayyidna Ali wax: ida raaytahu min baidin, man raahu min baidin haabahu. Loolu la Sayyidna Ali wax, masalan ku ko gis rek di nga ko weg. Moo tax gaawu ñoo mën a àgg ci moom. Moo tax jullit ñi ci des ñoo gënoon a sonn. Teewul nag ma njëkkee yu bare bari yoo xam ni day firndeel coono yi ñu ko doon teg moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax xam nga ne dinaa ci ñëw ci kanam loolu lépp. Bi nga xam ne dem na ba coono yi metti, yonente bi da leen wax ne yéen jullit ñi léegi mën ngeen nëbb seenu ngëm ak seeni jaamu Yàlla. Nga xam ne buñ masaa di julli dañu génn ba ci xur ya ci àll ba jullee fa, waaye dëkk bi dawuñu fi jullee ci biir dëkk bi. Yonente bi nag moom daawut nëbb moom li mu daa def ci jaamu Yàlla, moom daa ñëw ba ci penc mi, ci kaaba gi mu fa daa jullee. Ki ko gënoon a sonal nag mooy ki ñuy wax Abu Lahab. Abu Lahab, ni ma ko waxee, baayam la bu ndaw boo xam ni tey moom da ko jege ci bokk, nekk baayam bu ndaw, moo tax moo ko gënoon a sonal. Waxoon naa ci ginnaaw démb xëy na wala barki démb, maanaam jataay yi ñu woote nam ko ca daa doy dale ak ni mu koy tontoo. Ba keroog ba mu taxawee ca Safa moom yonente bi di wax li ko Yàlla yónni, di wax ak waa dëkk bi, xam nga Abu Lahab moo ko tontu. Imaamu Tirmisi sax àgg na ci nett li wax ne yemut ci wax jooju mu ko wax rek, daa jëlu xeer sànni ko ko ne ko yow daal lii nga nu doyee, maanaam buñ ko xamoon duñ fi ñëw. Abu Lahab moom nag xam nga ne ñaari doom yu góor muy Utba ak Utayba ñoo yoroon ñaari doomi jigéen yi Seydina Muhammad, mooy ki ñuy wax Ruqayya ak Ummu Kalsum. Waaye bi mu déggee ne Seydina Muhammad day tàmbale woote diina ji yees rek, ci la dal di wax ñaari doom yooyu ne ngeen fase doomi Seydina Muhammad. Loolu moo ci jiitu, mooy ñu fase Ruqayya ak Ummu Kalsum, ñu dellu seeni baay. Yëmut ci loolu, bi nga xamee ne Abdullahi mii doomi yonente bi alayhi salaatu salaam mu ndaw, wax naa yonente bi am na ñaari doom, maanaam Abdullahi moomu yu góor ak Ibrahim mi nga xam ne Seydina Soxna Xadija juru ko. Abdullahi mii na nga xam ne Soxna Xadija ko jur, ci ndawam la faatu, daa judd rek ci ndawam mu daal di faatu. Waaye bi mu faatoo, Abu Lahab daa daal di dem ca pénc ma, fekk fa waa dëkk ba yépp, mu ne leen kaay leen ma wax leen xibaar bu neex, mooy Muhammad doom ji góor ja faatu na, mooy moom daal abtar la. Abtar mooy koo xam ne mënta am doom fi ne, insha Allah bu fi jógee léppam tax fay, ndax du fi bàyyi kenn. Gis nga ci la saaru suratul Kawsar wàcc: inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar. Maanaam ki lay ñaawal nii ak di la naqaral ak di la wax ju ñaaw ji, kooku mooy abtar, mooy Abu Lahab. Moom la léppam di jeex fi ne Abu Lahab ay sëtam kenn xamu ko, kenn xamu leen. Maanaam yonente bi nag ba léegi si bi seet nga gis koo xam ni ndamam lépp ak daraja yi addunaam jëpp mooy man sëtub yonente bi laa. Ba léegi day am ba ilaa yawmi diin day am. Abu Lahab ba tey dawul yem ci loolu, daa fekk bu yonente bi, xam nga bi ko Yàlla digale, daa def waa Màkka fu ndaje am dana dem ca ndaje ma sànni fa kàddu, ne leen mooy sànni ci genn kàddu, Yàlla ci boobu moom yónni nangam ak nangam na wax li ko Yàlla yónni. Fu marché amit, marché xam nga bu njëkk da ay marché bëriwutoon, waaye marché yi dañ daa taxawal ay marché, dañuy def marché samedi nii, loolu lañ daa def. Am na fu ñu ko daa def, fu ñuy Okaas, suuqu Okaas ak Mijanna ak yeneen yu bare bare bari.
Waaye marché yooyu it buñ ci masa am, bu marché bu masa am dana fa dem. Bu demee wax ak ñoom ci yonente bi alayhi ci li ko Yàlla yónni. Abu Lahab nag da ko daa topp, bu masaa dem ci ndaje yooyu da koy topp. Su demee ba àgg moom yonente bi ba tàmbalee wax ba àggal, mu jël kàddu gi mu Abu Lahab ne leen: "Ah, kii de sama ndooma, lii mu wax nag bu leen ko dégg, moom xel mi ci boobu moo neexut, moo tax bu leen dégg li mu wax." Am wax nañu sax am na bis boo xam ni àgg na ci jël aw yat dóor ko fi seen kanam, ndax yonente bi dawut fay ngir wekk ko. Waaye nee na àgg na ci bis booba jël ab yat dóor ko ba deret yonente bi génn, dagg mu dagg ko ci kanam nit ñi ngir toroxal ko ak ay woyofal mbiram rek. Teewul itam soxna si Abu Lahab it, moom it mooy jigéen bi gën a sonal yonente bi ci jamono daanaka, ki ñuy wax Arwa bintu Harb ibnu Umayya Ibnu, nga xam ne moo doon mbokkum Abu Sufyan. Arwa moomu nag Ummu Jamil lañ ko daa wax, bintu Harb Ibnu Umayya. Arwa moomu soxna si Abu Lahab, mën nañ ne moo gënoon a sonal moom it yonente bi. Jigéen la joo xam ni làmm yi ci moom moo ñaaw. Mu daa dugg ci biir dëkk bi nag, lu ñaaw lu ne mu wax ko, ndax moom yonente bi ñoo dend kër. Bi set dana jéem a am loo xam ne dana dem ci dëkk bi siiwal ko ne yonente, maanaam ci yàq derub yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nekk noonu dawut yem ci loolu, daa jël ay dëkk bay ba guddi mu ñëw lal ko ci buntu kër yonente bi, bëgg bu génnee di dem ca Kaaba gi ci fajar gi rek, dëgg yi sokk ko. Nekk noonu it daa def mbooleem li bon ci këram, xeeti mbalit yeeg, bu ñu reyee gileem, mbàq gileem yeeg, butit yeeg, yooyu yëpp mu ñëw sottil ko ko ci kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom dañoo wax ne yonente bi sax daa mujjoon wut mbaar moo xam ne buy julli ci këram dañ ngaa bàyyi ba muy taxaw di julli rek, ñu ñëw jël butit yeeg yooyu noonu sotti ko ko ci kawam. Mu mujj nag wut am mbaar moo xam ne aw doj woo xam ne da ko def mbaar, nga xam ne bu ñu sottee du agsi ci kanam. Loolu lañ ko daa def moom yonente bi. Moo tax soxna soosu Alxuraan tudde ko xammaalatul xatab, maanaam jigéen ju joo xam ne yanu lu bon rek daanaka mooy yitteem ak tuur ko fu baax, muy kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi saaru suratul Masad, muy tabbat yadaa abi lahabin wa tab, saar bi mu wàccee di xas Abu Lahab ak soxnaam soosu, wax na ñoom kenn du leen mën a tee dugg sawara ëllëg. Keroog Arwa mii nga xam ne mooy Ummu Jamil, soxna si Abu Lahab, dafa ñëw ci kër, ci yonente bi, dafa ñëw ci Kaaba gi, fekk yonente baa ngi ca Kaaba ga ak Sayyidina Abu Bakar. Bi mu ñëwee, mu yor ponkalam doj, bëggoon ko ko dóor fi ci digg nit ñi. Yàlla dogal bi mu ñëwee ba janloog Seydina Abu Bakar, fekk maanaam gisul Seydina Muhammad ngi toog, waaye gisu ko. Yàlla yóbbu maanaam gis ba nga xam ne gisu ko, mi ngi gis Abu Bakar waaye gisul Seydina Muhammad. Mu naan: "Abu Bakar, sa waa ji de bu ma ko fekkoon fii tey, dinaa ko dóor sama doj wi. Moom wayam yi muy def, xawma way lu mu doon, mi ngi ma ci xas naa xamaalatul xatab." Daan ne ko: "Xanaa man xamul ne damay wax ay way." Tàmbali nag naa ne: "Mudammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu xalayna." Maanaam lii duy way, lii mu wax ni du kenn xam. Bëgg da ko bëgg wax ne ko man damay way ni moom. Waaw, maanaam li may way, li ma wax mooy mudammaman asayna, maanaam nit ku ñëpp ŋàññi, ku ñëpp xas, ku ñëpp soxlawut, nun moom lañ mooy. Wa amrahu abayna, maanaam mbiram it lépp bañ nañ ko, duñ ci def dara, duñ ko topp. Wa diinahu xalayna, diineem ji it bañ nañ ko te Yàlla tax. Loolu la wax noonu, daa di dëpp. Wax na ni Abubakar da ko wax ne ko: "Yow kat, sama waa ji man du waykat, moom da ngaa dégg li nga dégg moo wérut rek." Mu ne ko: "Kon baax na," daa di dëpp. Seydina Abubakar laaj Seydina Muhammad ne ko: "Waaw, xanaa da laa gisul?" Mu ne ko: "Yàlla ci moom moo jël ab gisam, gisuma." Abu Lahab, xam nga kon mooy ki gën a sonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax benn këram dafa taqoo woon ak kër yonente bi, ñu sësoo ay kër. Ibnu Ishaq wax na ne ñi dendoon ak yonente bi ay kër ñëpp dañ koo sonaloon. Abu Lahab moom moo ci jiitu, ak Alxakam Ibnu Abil Aas, ak Uqba Ibnu Abi Mi'yat, ak Uday Ibnu Hamra al-Thaqafi, ak Ibnul Asda al-Hudhali. Ñooñu ñooy ñi sësoon ak moom ci ay kër. Waaye ñooñu ñëpp dañoo maase woon di ko lor Ak di ko sonal ak di sonal ak njabootam. Mas naa génn ca ci loolu sax dinaa ci ñëw ca ginnaaw bu Seydina bu Abu Talib nelawee la. Waaye Ibnu Ishaq nee na ñii denoon ak yonte bi te daa ko lor ñëpp, kenn ku ci ne sëg mujj mujj gu bon la. Ki ñoo Xakam Ibnu Abil Xaas rek moo ci mucc. Lu ne daanañ ko def ci lu ñaaw. Buñ ko masaa jël yu taq yooyu ak yu bon yooyu ñëw sotti ko këram yonte bi, mbaq yooyu buñ ko masaa sotti ci këram, day ñëw génne ko ba ci bunt bi, mu ne leen: "Yaa bani Abdi Manaaf, ayu jiwaarin haada?" Man ndax lii mooy ak dëkkaale? Yaa yéen samay maanaam yëpp banu Abdi Manaaf, nga xam ne yéen ñëpp ñoo bokk ba ñoo bokk maam. Daal di koy sànni ci mbedd mi moom yonte bi. Loola laa def, daw ci weesu loolu. Ki ñu wax Uqbat Ibnu Abi Mu'ayt, nga xam ne kenn ci ñi dëkkoon ak moom la, kooku it ci ñi ko gën a sonal la bokk, ndax moom dafa ñàkk kersa. Lu kenn mësta ñime def yonente bi, moom moo ko daal di wax ne ñime naa ko, dinaa ko def. Bokk na ci li Imaamul Buxaari net li ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas di julli ci kaaba gi. Xam nga kaaba gi, fi jàkkaarloo kaaba gi, booba waa Makka ay mbaar lañ ci defoon, daa fa toog. Am bërëb yoo xam ne buñ masaa am lu leen yitteel fa la ñuy daje, ba Daaru Nadwa lañ ko tudde woon, xeetu parlement la, nga xam ne fa la ñuy daje di diisoo ak di waxtaan ngir sottal mbir yi.
Ak Thierno Wade Abdou Warga.
Foofu nag bañ fa toogee nag, Yàlla dogal ñu seen Sayyidina Muhammad di julli. Abu Jahlin daa di wax ne: "Waaw, diw sàngam de démb rey nañ ak gileem, mbaq ya nag ak butit ya ak yabon ca gileem nga mi ngi ci bërëb sàngam. Waa kan moo ñimee fekk fii Muhammad nekk nga ñëw xëpp ko ci kawam?" Uqba Ibnu Abi Mu'ayt mi ne: "Loolu de man ñime naa ko." Ñu ne ko: "Ah." Mu ne na xaar leen ma ñëw. Daa dem jëli mbaq ga, dajale ko butit ya nga xam ne xasawaay bag lépp, mu ñëw fekk fi yonente bi ne, mu fa mu jullee ba sëgg ni rek, mu xëpp ko ci kawam, maanaam ak salta yaag ya ci ne yépp. Booba Abdullah ibn Mas'ud moo nettali bi, nee na man maa ngi toog waaye mënuma ci dara. Abdullah ibn Mas'ud, xam nga Yàlla dogal da doon maanaam mag la woon, waaye daa tuuti woon, xeetu na ma Yàlla jéggi li ñuy wax tungali, loolu la xawoon na, dafa tuuti woon lool ab bind. Waaye ku bëggoon yonte bi Abdullah ibn Mas'ud, ndax moom daa def fu yonte bi masaa jëm day topp ci ginnaawam rek. Su demee ba simmi, bu simmi ay dàllam, mu jël ko dugal ko ci ay loxoom nii, yor ko. Loolu la doon liggéey. Loolu nag da koo neexoon, mooy liggéey métier mi ko gën a neex. Li Cheikh Yusufu Nabhani wax ne: "Saida bnu Mas'udin bi xidmati naalihi wa ana saidu bi xidmati li mithaalihi." Dafa ne Ibnu Mas'ud moom ginnaaw la ko gënoon a neex mooy yor dàll yonte bi dugal ko ci loxo, maanaam di ko liggéey la loolu. Nee na man ginnaaw gisuma dàll yonte bi, ma jël maanaam ma di ko dessiné, meloo dàll bi ma di ko dessiné di ko liggéeyal. Loolu nee na moom lay liggéey Yusuf Ibnu Ismaila Nabhani. Loolu ngay xamee nag njariñu liggéeyal yonte, maanaam dooley liggéeyal yonte bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moom la sëñ bi doon def, nga xam ne moom kenn fekk ko ci loolu. Mu wax ne: "Farraxtuhu bi xidamin laa saaniya." Waaw, maanaam bégal naa ko ci ay xeeti liggéey yoo xam ni kenn amul ñaareel, amul ñaareel. Laha min al xidami laysat thaniya. Ibnu Mas'ud nag nee na maa ngi toog di seen Uqbat ibn Abi Mu'ayt noonu mu def, jël yu bon yooyu ñëw sotti ko yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na waa penc ma nag, yéefar yu mag yooyu, nee na daal di tàmbali xàqtaay, ñoom ñëpp tàmbali xàqtaay, kenn ku ne xàqtaay dóor sa morom. Ñu ne daal sa waay nekkat kii ñime na ko nekkat. Yonte bi daal di àggale ak julle moom. Ba mu jullee ba àggal, fekk bi mu daataa àggal sax, soxna Fatima doomam da ko yëg ak coow li, mu daal di bàyyi ko ca këram, ñëw bi muy julli mu di ko faxasal kii, faxas ko, faxas ko ba mu set. Yonte bi nag ba mu sëlmalee dafa wax ne dafa yëkkate boppam ak ay loxoom ne: "Allahumma alayka bi Quraysh." Quraysh, Yàlla bàyyi naa la ak waa Quraysh, maanaam alayka bi Quraysh moom bàyyi naa la ak ñoom, maanaam bàyyi naa la ak Yàlla. Li wala wax bàyyi naa la ak Yàlla mooy alayka bi Quraysh, maanaam yow daal yaay kii nga xam daal yow la yaa ci yow laa wéeru daal, te gis nga liñ may def. Yëmut ci loolu, da caa teg di leen lim ñoom gaa yi fa toogoon: "Allahumma alayka bi Abi Jahlin wa alayka bi Utbat ibni Rabia wa Saybat ibni Rabia."
Wal Walid ibni Utba wa Umayyat ibni Xalaf wa Uqbat ibni Abi Mi'yat. Noonu la ko doon demee, tàllal ay loxoom fa mu toog. Waa penc ma nag bañ déggee loolu dañoo tiit, ndax ñoom xam nañ yonente bi. Yonente bi comme ci mas a ñaana rek fa saase, c'est naa ci ñëw léegi, fa saase fi mu ne dañuy daal di gis lam la ñaanaloon. Nee ñu tàmbali nag kenn ci magi penc bi, kenn ku ne ñëw fekk yonente bi fi mu toog, ñu tàmbali nag kenn ku ne masla ne ko daal yow suñ mbokk nga, xam nga te xam nga nit day juum, ah te yow lu baax rek nga daa def, bul kii. Waaye Abdullah ibn Mas'ud nee na ñoom ñi yonente bi limoon ñëpp bisu Badar gis naa leen. Maanaam xam nga Badar ba ñëpp faatoo, ña faatoo nañ leen dajale ci genn bënn, mooy men benn teen bu yàqu bu fa nekkoon, nañ leen dajale ñoom yéefare. Nee na ñoom ñëpp keroog seen naa leen ni ñu yonente bi limoon ñi ñëpp, nee na keroog gis naa leen ca bënn googee ñu faatu ñoom ñëpp. Umayya ibnu Xalaf it waxoon naa léegi, mel na ne daa mel limoon naa ko ci ñi dendoon ak yonente bi kër. Waaw, bokk ci Umayya ibnu Xalaf bokk ci, waaye Umayya ibnu Xalaf mooy ki moomoon Bilaal. Moom it ku saay-saay la woon. Danaa def bu masaa gis yonente bi, fu mu ko gis rek da koy regaju ak di ko nelaju, boole kook wax ju ñaaw ak ay wax yoo xam ne kenn mënu ko nettali. Ci ñoom, ci moom la Yàlla wàcce waylun li kulli humazatin lumaza. Maanaam regaju jëfi bët la joo xam ne ci bët lañ koy defee, xeetu kekkantu la goo xam ne fu mu gisee daal dana ko ñaawal, jëw ko ci ay bëtam. Aywa, fu mu gisee, nee na fu mu ko gisee dana ko kii ci aw làmmiñam wax la kii. Ba tey Ubay ibnu Xalaf, mbokkum Umayya ibnu Xalaf, moom it da doon xaritu ki ñuy wax Uqba ibnu Abi Mi'yat. Dañoo xaritu benn bakkanam. Benn bis nag Uqba dafa dem doon diglu yonente bi la mu doon wax, maanaam fi yonente bi nekk saxaaba di waxtaan ak ñoom, mu dem toog fa di ko diglu ba yonente bi àggal. Ba mu fa jógee, Ubay mii ma waxoon di mbokkum Umayya daal di ko ci yedd ne ko lii nga def daal xam nga ne waroo ko def, toog nga fa toog rek loolu day mel ne da nga ànd ak moom wala da nga koy dara jàll. Ne ko nag seetal noo yàqe jëf jooju ba nga xam ne maanaam ñëpp da nga xam ne yow jubluwoo ko woon a diglu maanaam teral ko. Aywa, Uqba daal ne kon insha allahu dinaa ko tifli ci kanamam, dinaa dem ba jàkkaarloo ma tifli ko, waaw boo ko defee di nga xam ne man gëm ma ko. Mu ne ko waaw, mu daa dem ba fekk yonte bi fa mu toog mu tifli ko ci kanam moom Uqba. Ubay ibnu Xalaf it moom bokk na ca lam def mooy dafa jël ay maanaam yax yu funox def ko, maanaam moqar ñi ko ba mu nekk pënd, mu ñëw ëf ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci itam ki ñuy wax Axnas ibnu Shariq at-Thaqafi, moom it ku daa sonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba alxuraan wàcc ci moom di ko di wax jikkoom yu ñaaw. Nekkoon Abu Jahlin nit bokk na ci ñi gën a ki gën a sonal yonente bi moom ci kaw suuf mooy Abu Jahlin. Moom yonente bi ci moom moo ko tuddee Abu Jahlin. Amru ibnu Hisaam la tudd. Yonente bi moo ko tuddee Abu Jahlin ngir ak moram akuk réeram ak doy waar gu mu doy waar. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ne maanaam moom jarrahu nisfu ismihi li radan, maanaam xaaju tur bi Jahlin jooju moo ko yóbbee li ko dal lépp moom Abu Jahlin. Abu Jahlin nag moom bokk na ci lim daa def yonente bi mooy moom danaa ñëw def loo xam ni aw ñaawteef ci kanam yonente ba pare di ko puukare woo. Loolu mooy li moo taxoon mu gënoon a doy waar. Moom danaa ñëw fi yonente bi waxtaane ak saxaaba yi, mu diglu ko di yàq jataay bi ak di ko kekkantu ak di wax ak xàddame ko ba bëgg a li mu wax nit ñi duñ ko dégg. Da ko daa def loolu di ko ndamoo boole ci. Ba mu ko njëkkee gis mu julli ci xaramu kaaba gi, dafa ñëw ba agsi fi moom ne ko lu mujj tey bul fi julleeti. Maanaam ba mu Abu Jahl ba mu njëkkee gis yonte bi julli fa, daa ñëw ne ko bul fi julleeti, wax ak moom wax ji ñagas. Yonte bi gëdd ko ne ko toppal fee, mënoo ma feetee julli, wéy di julli. Ba mu sëlmalee mu ne ko xanaa yow xamoo ne man lii nga may gëdd yow Muhammad, xanaa xamoo ne man penc mi yëpp mën nañuy déglu.
Maanaam bu ma yëkkati woon sama loxo rek ñu faagagal la yow yëpp yow léegi. Loolu ci la moom la Alxuraan di ci ne ko fal yad'u naadiyahu sa nad'u zabaniya. Parce que na woo penc mi bu ko neex, bu ko bés bu woon penc mi rek ci lay gis lu mës ta gis. Te loolu am na ci yeneen nettali yu bare bari. Mooy benn bis li imaam Muslim nettali ne Abu Hurayra moo ko nettali, mooy benn bis Abu Jahlin dafa wax ne kat Muhammad bàyyi gi ngeen koy bàyyi mu fi julli moom, loolu man duma ko seetaan. Su leen neexee nag li may waaj a def, bu ma ko defee ba noppi ngeen jébbal ma banu Hashim ñu faat ma, wala ngeen def lu leen neex. Ndax boobu xam nga bul fàtte ne arab yi maanaam dañoo am nu mu bindee woon, kenn ku ne sa giir fi ne giir gi nga bokk buñ la laalee laal nañ giir gépp. Fi mu ne borom giir gi itam ki ko jiite itam lu mu wax rek maanaam ci la ñëpp ànd. Fi ne am na ñoo xam ne bañ tuubee ci la ñañ bokkaloon giir ñëpp tuub. Masalan boo demee Makka danaa ci agsi léegi, Saad ibn Muaz masalan ba mu tuubee bokk ci Xasraj, giir ga yëpp ci la dañoo daa tuub. Noonu la dañ daa parparloo ci wàllu askan ak famille bi nga bokk. Am na koo xam ne day wax ne fama ana illa min xuzayata in xawat xawaytu wa in tarsud xuzayatu xaw arshudi. Masalan man ci giir gi laa bokk rek, suñ bewee ma bew, suñ jubee ma jub, luñ def ma def ko. Noonu lañ daa doxee. Moo tax Abu Jahl ne leen man li may waaj a def xam naa ne bu ma ko defee Banu Hashim danañ mer, jéem a fayonte ak yéen, bu leen neexee nag ngeen jox ma leen, bu leen neexee ngeen def du ma def, waaye lii faaw ma def ko. Mooy bis bu ma ko gisee tey mu julli fii, dinaa jël ponkalam doj ñëw dóor ko ko, bu ca faatoo baax na, bu ca faatoo dit moo xam. Yàlla dogal waa dëkk bépp di xaar, maanaam waxtu wa jot, yonte bi ñëw ba agsi ci kaaba gi tàmbali di julli. Abu Jahl def la mu waxoon, daal dem jël ponkalam doj ñëw di dox ba wut si yonte bi, ñu jëkkee ko rek seen ko mu sànni doj wi samp xel bi daw. Gaa yëpp ne ko waaw yow Abu Amru ibn Hisam, waaw li nga def nag moom jëfi lu mu doon. Mu ne man daal bi ma ko jubee damaa jekk gis suuf si xar ci moom, suuf si moom moo xar, ma gis maanaam sawara woo xam ni maanaam bu ma séq woon tànk rek damay tàbb ci pax mi, ne moo tax ma daw. Yéen tamit nag ba mu noppee la ne moom bu jéggaatoon benn jéego rek malayka dañ koy këf. Loolu xam nga fi ne boo gisee yeneen ñi ma njëkkoon wax lu ne def nañ ko yonte bi te lii fekku leen ci. Moom la mu doon ndamu ci wax ne waa penc mi ak nangam nangam, te Alxuraan wax ne fal yad'u naadiyahu sa nad'u zabaniya, maanaam bu wooyee penc mi dañu woo ñi ñuy wax az-zabaniya, ay xeeti malayka la yoo xam ni man maanaam kenn ñoom rek mën naa faagagal àdduna sépp. Gis nga maanaam yonte bi danaa ci ñëw ci kanam, bi mu demee Taayif ba dëpp malakul jibaal nga xam ne keroog la gën njëkk wàcc ci kaw suuf wax ak mbindeef, Yàlla da ko yebal mu ànd ak Jibril ñëw wax yonente bi ne ko man la Yàlla dénk mbiri montagne yi. Waa Makka nag ci xut lañ ne te ñaari montagne leen ñoo leen wër, su la neexee moo dajale ñaari montagne rek ñu suul ñu faatu. Yonente bi ne ko déedéet, ndax xëy na Yàlla mën naa dogal ñi ñuy jur wala ñiy génn ci seen maanaam ay nit juddoo ci ñoom ñoo xam ne ay jullit dañuy doon yoo xam ne dañuy kennal Yàlla di ko jaamu. Kon lii ci gàttal rek mooy liñ daa def yonente bi ci gàttal. Saxaaba yi itam kenn ku ne am na lu ñu la def. Xam ngeen ni ñi jëbbaloon kenn ku ne buñ ko toppoon day gudd, waaye kenn ku ne am nga coono yoo xam ne daanañ la ko tàmbalee teg. Waa dëkk bi ñoo maase ci ne nañ leen sonal. Bokk na ci coono yi mooy fi ne Abu Jahl daa def kuñ dégg na jébbalu na, la muy njëkk a def mooy seeti la, xas la ci digg nit ñi. Maanaam day fex ba indi la ci penc mi, xas la ci digg nit ñëpp. Bu la xasee itam du ca yem, dañ lay tàmbali ci sa wàllu alal. Maanaam bu fekkee da nga daa commerce, da lay wan ne la sa commerce daan na tey. Maanaam dañuy fexe ba nit ñi ñu bari ci ñoom duñ jënd ci yow, duñ jëflante yow. Su ko defee nag sa commerce da daa tàmbali wax daanu. Say mbokk yi lañ njëkk a def mooy xeex ak yéen. Maanaam Seydina Omar danaa ci ñëw léegi, moom daa wax ne kenn mësta tuub lu may ni mbokk yi dañ ko maanaam lañ njëkk a def mooy maanaam am na ñoo xam ne say mbokk bu ñu ko déggee lañ njëkk a def mooy dóor kenn lañ. Danaa ci ñëw léegi. Xam nga Seydina Ousmane moom bi nga xamee ne jébbalu na, Seydina Ousmane bi mu jébbaloo, xam ngeen ni moom lañ ko njëkk a def mooy kenn ci mbokkam, dinaa wax tur bi bu ma ci accès, dafa jël ak siyaada rek tëral ko ci, lëmas ko, lëmas ko, lëmas ko, lëmas ko ba siyaada gi jàll, mu jël nag saxaar nag di ko xër ci biir siyaada gi ak di ko dóor ak di fo ci kawam, di dal tëbaka dal ci kawam. Noonu lañ daa def, kenn ku nekk boo jébbaloo faw ñu sonal la. Waaw, Ousmane bàyyam bu ndaw moo ko doon def loolu. Mus'ab ibnu Umayr itam bokkoon ci njëkk a jébbalu, doon waxambaane woo xam ni ci dund ko neex la nekkoon, amutoon benn jafe-jafe. Yàlla dogal itam moom bi mu jébbaloo, yaayam moo ko njëkk ak seen waa kër ñoo ko njëkk a wan ginnaaw. Bokk na ci niñ ko wanoo ginnaaw mooy maanaam lekk lañ ko xañoon, dawut mën a lekk ci kër gi, ak mboolem njariñ yi nga xam ne moo ko daa jógee ci kër gi yëpp ñu xañ ko ko. Nga xam daa mujjoon der bi ci boppam ku ko gis xàmmee ko ci, maanaam ba mu jébbaloogut ak ba mu jébbaloo boo gisee danga ko ci xàmmee. Maanaam daa mujj der bi ci am na yoo xam daa wow. Xam nga nit kuy dund ab deram du bokk ak nit koo xam ne dundut, dañuy wute. Maanaam yaram wi nag daa mujj wow jeex, maanaam ba ngir ñàkk gum ñàkk am ay maanaam lekk lam daa lekk mënatu ko lekk ngir waa këram, seen waa kër ñoo ko ko xañ. Bilaal moom rawatina moom ñëpp ko xam, Bilaal ibn mi nga xam ne Ibnu Rabaax mi nga xam ne Umayya Ibnu Xalaf moo ko moomoon. Umayya li moom lu coono bu ne teg na ko Bilaal. Moo tax Bilaal moo ko bañ gis bañ tasee ba mu tasee ak moom bisu Badar, dana ko insha Allah yow moom doo mucc moom, xam nga kan waaye yow doo mucc moom. Ndax moom bokk na ci li mu daa def mooy danaa jël Bilaal takk ci baat bi ak buum, jox xale yi leen wërle nag moom dëkk bi, ñu di ko wërle di fo ci moom. Mbedd mu ne ñu dugal ko, mujj nga xam ne baat bi daa xerani ko xerani ko ba boo gisee xam fi buum yi jaar moom Bilaal. Daawud yem ci loolu, Daawud yem ci loolu, da ko daa takk bam ne ñiit, maanaam da ko daa yóbbu ca biti dëkk ba. Xam nga Makka ay ab beeñ la, wax ne suuf si bu bëccëgee beeñ bi day tàng, da bàyyi ba bëccëg mu yóbbu ko ca beeñ ba fa mu gën a tàngee, simmi ko ba mu set, mu takk ko nag ba mu ne ñadd, mu jël ponkali doj teg ko ko boole ci, boole ko yar bi nag di dóor dóor ba ne ko nag sama damaa toqi, waaye bu ma nopp lool rek ñëwaat. Mi ngoog boole koog it du lekk, maanaam ba mu jébbaloo rek laa la ko gëj a jox lekk, nga xam ne lekkut naanut. Bilaal daa nekk ci loolu ba xëm ba nga xam ne du fa nekkati, mu tiim ko di ko wax ne ko waaw, dama bëgg nga maanaam benn nga xas Muhammad, wala nga ne weddi naa ko, wala nga tudd suñu yàlla yi Laata ak Uzza wala yooyu, loolu loo ci wax rek mu bàyyi la. Waaye Seydina Bilal day wax ahad, maanaam allahu waaxidun, loolu la daa wax ba mujj mënatu ko wax, mooy ahad. Bu demee ba xam ba xam ba xam ba ximbaliku, bu jógatee ñu ñëwati ci mbugal mi, kon néeg moom mu kon ne di wax ahad ahad ba xamati, nga xam ne doo xamati fu mu ne. Benn bis Seydina Aboubacar moo ko fa romb ci coono boobu, daa di wax ak Umayya ne ko léegi nga jaay ma ko. Umayya ne ko kii moom soxlawuma ko, loo yor rek ma jox la ko. Am na ñu ne 5 dërëm la ko jox, am ñu ne 7, am ñu ne da koo wecc koog moom ci beneen jaam bu mu amoon boo xam ne jébbalu wutoon, maanaam Aboubacar ko moomoon te jébbalu. Waaye lu ci mën a xew, Seydina Aboubacar moo ko jënd goreel ko boole ci. Xam nga ni jaam amoon na, waaye ni ma ko waxee lu bari rek, jaam ak tooñ la woon gu fi nekkoon. Mooy bu njëkk buur yi dañ daa def kuñ xareel, maanaam buur yi fii Sénégal rek dafay amoon, dañ daa wax dëkk sàngam ku fa fanaan rek ab jaam nga. Dëkk ba ñi nga xam ne bëgguñoo nekk jaam moom, nga xam ne moom dañoo fonk seen bopp moom, ñooñu moom dañuy gaaw kër kër génn dëkk ba. Ñi nga xam ne mënuñoo dem fenn ngir néew doole, dañuy toog ñu jàpp leen jàpp. Am na ñoo xam ne dañ daa tase yow ci mbedd mi rek fodang la. Gis nga fii dañ daa bu yeggu dara dañuy tiitloo gone yi ci naar yaa ngi ñëw, fekkoo ba ay naar ak ñeneen nit ñoo ko daa def, dañu daa romb ab xale rek këf ko, takk ko, yóbbu jaay ko feneen. Loolu daa am jaayi Murtani ba léegi. Murtani moom njaam nga des na fa, donte nag ma ngi fay jeex ndànk-ndànk. Loolu nag moo amoon ci jamono yonente ba itam, mooy ñu bare bare Bilaal mi ak ñeneen ñu bare noonu lañ leen jàppe ci àll bi jaay leen. Ndax bu njëkk daa marché yoo xam ne ay nit lañ fay daa jaay.
Waaw, ñi nga xam ne mën a tooñ dañuy fexe ba am nit rek ñëw jaay ko. Suuxu naqaas lañ ko wax. Noonu lañ ko toppoon. Ammaar ibnu Yaasir it moom mën naa ko ci tudd, moom it noonu. Moom jaam la woon buñ goreel, mu nekk ak baayam ak ndeyam, waaye Banu Maxsuum ñoo ko moomoon. Xam nga nit bu njëkk bu ñu la goreelee teewut ci ña la goreel ngay topp rek ñu nekk say kilifa. Ñoom nag dañ daa def dañ maanaam rawatina Abu Jahlin ñooy gën a Ammaar moom mi ngi ci dëkk bi te maanaam bokkul ci yax yu rëy yi nga xam ne moom jaam la woon buñ goreel rek. Moo tax dañ daa ñëw génne ko moog seen waa kër gépp yóbbu ca àll ba, maanaam fa mbir mu fa naaj wi gën a tàng rek, ñu takk leen ñoom ñëpp, Ammaar ak baayam ak yaayam, di leen fa sonal ak di leen mbugal. Léeg-léeg ñu leen di diri, léeg-léeg ñuy dóor, lu ne ñu def leen ko. Xam ngeen ki njëkk a faatu mooy yaayu Ammaar moom, muy ki ñuy wax Sumayya. Moom Abu Jahlin da ko tiim ne ko yow jigéen nga, xam nga coono bi nga nekk, neel ne dikkal ci suñ diine ji rek ma wax nga wala nga wax Laata wala Uzza mu bàyyi la. Mu mer daal di koy tifli, bi mu ko tiflee mu jël xeej bi dëbb ko ci xol bi, ci biir bi, mu daal di faatu. Kooku moo njëkk a faatu ci lislaam. Baay bi itam, baay bi Ammaar itam muy Yaasir, moom dañ koo jàpp di ko xoj ak di ko sonal ba mu sedd guy moom it. Ñooñu moo ñu njëkk a faatu ci lislaam. Yonente bi mas na leen faa romb, waaye boobu yonente bi mënu ci dara, ne leen muñ leen, muñ leen, ku ci dee àjjana ngay dekkee. Sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Maanaam coono bi rek moo leen dese ci àdduna, maanaam ngeen daal dugg nag ci xéewal yoo xam ni mësi su ta gis lu ni mel noonu ci xéewal muy àjjana joo xam ni maanaam àdduna moom lu mën a xew dund gi daal limité wu, mënoo fee dund lu ëpp, maanaam même boo bëggee jàmm itam mënoo fee dund lu ëpp 100 at jëm kaw. Fee nag ay milliards yi milliards yi at la du jeex, nga nekk ko ci xéewal yoo xam ni doo sonn, doo yëg benn coono. Àjjana ba fa xasee ne doo feebarati, doo ñaq, doo tilim, doo xasaw, doo am benn problème, doo julli, doo woor, ay jàng ak yooyu yëpp amatu fa. Dañu nekk rek di xéwlu moom, lu mu la neexee itam ngay xéwlu, maanaam lu la neex rek nga am ko. Kenn du la yilif it, ndax ñëppay tolloo. Xam nga ñëpp dañ leen di, bu dee mag ñi, bu dee xale yi dañ leen di yëkkati bañ am, bañ toll waxambaane 33, ñu 33 at. Mag ñi itam ñu wàcce leen bañ toll noonu, nga ne amut kenn ku yilif kenn. Kenn ku ne sa xéwali bopp sax doo seeti kenn daanaka. Koo bëgg a seetit waruwaay, maanaam siège bi nga toog wala lal bi nga toog nga naan ko jugal nu dem, nga xam ne ci jaww ji ngeen gis. Yonente bi nag fekk moom misaal na leen àjjana ba tey, ne leen muñ leen yéen waa kër Yaasir. Ammaar nag moom jot a faatu, waaye daa mujj lañ ko doon waxloo mu wax ko, ndax daa mujj bi mu gisee ne baayam faatu na ak yaayam, dañu continuer di ko def lu métti, ndax fi ne Ammaar dañ ko daa séndal ci sawara wi léeg-léeg. Loolu dañ ko daa def. Ñoom musrikoon yi dañoo saay-saay, dañ la daa jël takk la ci ay, ci def, takk la ci genn loo xam ne ay ak weñ la, taal sawara ci suuf nag, maanaam dina ko séndal, sawara wi ñëw. Ñuy wax, ñu lay wax di la reetaan, sëñ bi génnal ci lii, yow xam nga ne de Ammaar it daanañ ko naq ci ndox, maanaam daanañ ko tëral ni jël ndox di ko sotti, di ko sotti ba mel ne lu lab ci ndox mi di xam. Coono yooyu nag ba mettee nag ci la Ammaar daal wax lañ ko doon wax loolu, ne daal tudd xërëm bi Laat ak Uzza. Waaye ba mu ci jógee rek daa ñëw ci yonent bi tàmbalee jooy, wan ne ko Yàlla xam na ne sama xol moom àndu ci bi ma koy wax. Ci la Yàlla wàcce man kafara, aaya bi wax ne man kafara billahi min baadi imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani. Masalan ñooñu bokkuñ ci. Masalan koo xam ne yow ba ngay wax sa xol moom mi ngi ngëm gu fees gu mat sëkk, ñooñu weddiwuñ Yàlla mukk, kooku ku baax la. Yonent bi ne, moo tax yonent bi ne ko bu ëllëgee buñ ca delloote rek dellu ci, maanaam buñ la sonalatee rek waxaatal baat bi. Ginnaaw yow sa xol gëm na te gëm nga moom, te ñoom ñoo la gën a xam ne yow weddi woo, dañ laa sonal rek. Am na ko ñoo Abu Fukayhata, ñu daa ko Aflax, moom it ci ñi jébbalu woon la, te Banu Abdi Daar moomoon ko, waaye moom bokk na ci ñi gënoon sonal ci jullit ñi. Mooy ñi ko moomoon dañ ko daa takk ci buum di ko diri nag ci biir dëkk bi nag.
Maanaam xam nga bul fàtte ne Màkka ay doj la daanaka, ay doj la, ay doj la yoo xam ne maanaam ay jàmbaraay dañ ko daa jël nag teg ko ci buum nag di yoru fas wala dara di ko ci diri, muy yuuxu léeg-léeg mu ne tëll aw ak xam nga buñ lay diri moom fu ne lañ lay jaarle, léeg-léeg ñu nga tase garab ñu ne la ci tëll, léeg-léeg coon maanaam nga xam ne yaram yëpp a yàqu. Xabaab ibnul Arat moom it ku ñuy wax Ummu Anwaar moo ko moomoon, mi ngi bokkoon ci waa Xuzaa. Moom it xeetu coono bu ne teg nañ ko ko, ndax moom Yàlla dogal kawar gi guddoon, nga xam ne moom niñ ko am mbugale mooy kawar gi la ñuy xëcc rek, kii di xëcc jëm fee, kii xëcc jëm fee, nga xam daanaka bu du dese kawar. Ba pare itam daanañ ko teg ci xal yooyu ma wax, daanañ ko teg ci xal yooyu mooy teg ko ci ak weñ, maanaam taal ci suuf ab taal, xal yi di ko fekk si. Daana ci àgg ba xëm moom Xabaab ibnul Arat moom ñëw na ci yonte bi bis wax ak moom, danaa ci ñëw léegi. Waaye bokk nañ ci leen daa def mooy dañ leen daa yóbbu, dañ leen daa takk seen loxo yi nii, maanaam jël ab paaka tàngal ko, tàngal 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 ba mu xonq cur, ñu ñëw di la wax ne la waxal sunu xërëm yi wala ñu teg la ko, boo bañee ñu ñaas la ko. Nga xam ne am na ñoo xam ne ci lañ doxee ñàkk ay bët, am na ñoo xam ne ci lañ doxee ñàkk ay tànk, ndax dañ leen koy ñaas. Bu ñu leen ko ñaasee dañ ci àgg sax ci xëm, tàggali ko seen sago. Loolu nag ak yeneen yu bare bare bari moo doon ay xeeti metit yoo xam ne dañ ko daa def jullit ñi. Yonente bi nag daal leen wax ne léegi bu kenn feeñalati ngëmam, di leen ko nëbb, di ko xumtoo. Moom yonente bi moom wéy na di ko fesal, mooy di jullee ca Kaaba ga, waaye jullit ñi leen wax ngeen koy nëbb, bañ ko feesal. Mel na ne waxtu wi jot na, mën na ma jeexal foofu, yem foofu ba suba bu soobee Yàlla. Di fàttaliwaat rek ne gàmmoo lu am solo la, lu rëy ay mbir la ak i daraja. Sëñ Tuubaa leeral nanu lépp. Sëñ Tuubaa moom lépp lu baax rek wax nanu ko, lépp lu amal nit njariñ nit rek wax nanu ko, te lépp nu wax lépp a wér. Dem biñ àggale mel na am na ci mbokk yi ku ma laaj, mel na fan yi mën ay laaj mënuñu ko am ndax waxtu yi ni mu gàtte. Am na ko wax ab laaj la, am na ko wax mbirum ne moom da doon yër ab téere, mu gis waa ji wax ci téere yi ne bi kii da wax ne ndax ki dul jàng xasida ab murit la, ak ndax kii jàng alxuraan mi ngi mel ne kii jàng xasida. Xam nga xasida jàng ko ci murit la bokk, ndax xasida Sëñ Tuubaa moo ko def di ci tagg yonente bi. Xasida ay xeet yu bare bare la, am na yoo xam ni tagg yonente bi la, am na yoo xam ni julli ci yonente bi la. Ki wax salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatishay, mooy daa xaajoon at mi juróom benn, ñaari xaaj, juróom benn weer yi da ciy tagg yonente bi, juróom benn weer yi muy julli ci moom. Am ci xasida yoo xam ne xasida ñaan la, am xasida yoo xam ne xasida istixfaar la, muy jéggalu ci Yàlla, mel ne Toxfatul Awwaah ak yeneen yu bare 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 yi ñuy dem. Am xasida yoo xam ne xasida xam-xam la, nga xam ne ni ngay xamee sa mbirum diina la, ku mel ne tasawudu sixaar xasida la, ak tasawudu shubbaan ak masaalikul jinaan ak yeneen dem, yooyu yëpp ay xasida la. Mbooleem nu lu Sëñ Tuubaa wax, moo xam donte wesar la sax, xasida lañ ko tudde. Suñu la loolu la mujj, loolu mooy li mujj wér, mooy lépp maanaam nun xasida mustalax la ci murid yi, maanaam mustalax la ci murid yi boo xam ne dañ ci jublu lépp lu Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa ci biir ay waxam yi dangay gis day wax waxam Yàlla da koo jox daraja joo xam ni dafa wuuteeg waxi keneen ku may moom. Maanaam da wax ne ilaa tawaalif yi lay wax, sama taalif yi Yàlla def na ci asraaru laa ilaha illallah, secret laa ilaha illallah ak leer yi nekk ci laa ilaha illallah Yàlla def na ko ci taalifa bi, ak jubbanti gi nekk ci laa ilaha illallah mu irshaadu laa ilaha illallah, ak safa bi nekk ci laa ilaha illallah mooy sell teg biir gi muy def ci nit, loolu Yàlla def na ko ci biir taalifa bi. Noonu la ko toppee ba wax ni itam maanaam farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Masalan mboolem lu borom xam-xam yi daw jëm Ak awliya yi lañ daw jëm, yooyee dafa daw jëm wuti sama mbind mi, moo xam wesar la wala way. Da ngay seetlu kon ni mbindum Sëñ Tuubaa, maanaam Sëñ Tuubaa boo gisee ñett yooyu lay wax: tawaali fii lay wax, wala xatti, wala xatti, wala kitaabati naqilatu min allawxi, comme ni mu ko waxee. Parce que li ma bëgg a indi foofu rek mooy li Sëñ Tuubaa wax lépp mooy tudd xasida, moom la Yàlla def barke. Kii jàng xasida nag, kooku maanaam ñëpp dañuy rafet njort ci ne kii ab murit la, ndax xasida moom mbirum Sëñ Tuubaa la. Waaye itam ndax boo ko jàngu rek génn nga ci murit, kooku it gis naa ne maanaam ma att la boo xam ni maanaam ëpp naa wax. Maanaam murit daal dëgg-dëgg balaa muritam ak mat, maanaam faaw muy jàng xasida. Te man jàpp naa ne sax murit yëpp a jàng xasida. Maanaam daa am ñoo xam ne fañ toll ci jàng xasida la ñuy jàng bis dañ bëgg ñëpp xëy di ko jàng si, te loolu yi mënta ne. Maanaam ñëpp duñ toll lu ñuy jàng moom ilaa yawmi diin. Ndax fi mu ne ki nga xam ne daa yorub téere fi ne masalan di ko tëral Cheikh Abdourahmane téere Jawharu Nafis, bul sikk ne mi ngi jàng xasida. Maanaam kii tëralu beneen téere ci téere sëñ bi noonu. Waaye nag bokk na ci li nga xam ne moom dana defar xol gën ci dara gënu ko cee gaaw, mooy xasida yi sëñ bi def, te rawatina xasida salaatu ala nabi ba seeta moo ëpp jeexit daanaka ci murid yi koy jàng, mel na Jaalibatul Maraaxib ak Mafatihul Bisri, Nooru Daari, yooyu yëpp xasida salaatu la. Xam nga xasida yooyu nag boo gisee gaa yi koy jàng dana gaaw a def ci ñoom jeexit yoo xam ni maanaam ju rëy lay doon ci seen xol. Loolu tax na képp koo xam ne bëgg nga sa xol defaru, baax na lool nga seet kenn ci xasida yooyu nga di ko jàng sa kem kattan te di ko sellal te bañ a woote ci sa bopp dara. Am na yoo xam ni day gàllankoor am murit. Gis moo tax fi gis naa ne xasida yi sëñ bi def ci xam-xam dara gënu koo ëpp solo itam ci jàng ko. Dinaa koy misaal lu bari ci ne xasida yi ñaari xeet la. Am na yoo xam ni mooy xasida tudd Yàlla yi nga xam ne salaatu nabi yooyu mu wax noonu, xeetu gaasuwaal lay doon boo xam ne day nekk ci sa xol. Maanaam ab murit boo ko misaaloon ci ab oto buy dox, oto faaw mu am gaasuwaal boo xam ne mooy tax oto baa mën a dem. Te booy dox ci yoon wi, ni ma ko waxee, ci vitesse sëñ bi ngay dox, loolu xëy na jeneen wax la, waaye fekkee yor nga gasoil bu doy.
Mor Seck Jooy ak Thierno Wade ak
Te oto xam nga faaw mu ami làmp. Maanaam yoonu Yàlla ci moom da yoon wu lëndëm. Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri tashyi murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Parce que képp ku dox ci yoon wi nii te andewoo ko ci ak aku xam, nee na yaa ngi xuus ci géejug alkande te dara mënoo ko am, loo mën a gis du doon dara. Moo tax bu yoon wi ñu dox ginnaaw yoon wi oto bii dox yoon wu lëndëm la, faw mu ami làmp. Làmp yi nag sëñ bi ko def muy xasida xam-xam yii nii, tasawudu sixaar ak jawhar ak masaalikul jinaan, yooyu mënta ñàkk ci murit xam la ci ne. Boo ko xamee nag mooy doon làmp bi nga xam ne dana tax doo dugg ci pax, doo dal ci garab, te doo tële, te di nga xam fi ngay jaar. Làmp boobu doyut ci dox, faaw nga am gaasaaru xol boo xam ne moo la jural pëstéef boo xam ne dana mën a tax nga dox dox bu gaaw. Pëstéef boobu nag li koy jur mooy tudd Yàlla gu bari, te mooy xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi def ci wàll yi ci des yëpp, moo xam tudd xasida yi tudd salaatu ala nabi la wala tagg yonte bi wala yëpp, xasida bu ci leen am na jeexit bu mu gën a def. Moo tax jàppal yow rafetal njort ci ne murid yëpp a jàng xasida rek, mën naa am da nga ko gisut, ndax nit ki bu tëddee guddi la muy def xamoo ko. Te donte da ngay ñëw ci jotaay bi itam fekk ñuy jàng jës bu nga ànd ci jàng bi, loolu jàng yaa ngi jàng xasida. Masalan est-ce que ab sart la bis, maanaam est-ce que bala ñu laa tuddee murid da ngay bis set da ngay jàng xasida, maanaam bis bu set bis bu set, wala donte benn yoon nga mas a jàng xasida ci sa dund du tee nga tudd murid. Masalan faw ak maslaa gis naa ne ak yaatu dënn am ko ci, maanaam man murid gi du ma ci génn kenn. Murid moom fi ne ginnaaw bëgg nga Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa daal gis naa ne mooy li jàppale murid yëpp moom. Am murid yoo xam ne dañoo fës ci tudd Yàlla, masalan laa ilaaha illallah, ñooñu ay murid lañ, donte du jàng xasida benn yoon, waaye bëgg nañ Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne dañoo fës ci jàng xasida, ñooñu ay murid lañ, waaye bëgg nañ Sëñ Tuubaa itam moo jiitu ci seen ñoom. Am na ñoo xam ne xas Alxuraan mii la ñuy jàng moom, te ñooñu it ay murid lañ, ndax bëgg nañ Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa moo ne Alxuraan Yàlla ma ko jox. Wax na itam diin di kiiti diini kitaabul Mustafa la xayru, ni mu ko waxee, kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi, ak yu bare bare yoo xam ne dinaa ko wax fii.
Kon jàppal ne bëgg Sëñ Tuubaa daal mooy li lëkkale ñëpp, murit ñoo ñëpp ay murit lañ. Ya loo ci gis nag lu baax looy def ba yëg ko ci sa xol, mën nga ko labiré murit yi ci des yëpp ñu nekk ci, waaye bul génn kenn ci murit. Yaakaar naa loolu mooy benn laaj bi. Mu ne kii jàng alxuraan ak kii jàng xasida, ndax mi ngi mel ne ku jàng xasida. Loolu waxin woowu moom gis naa ne xaw naa xoromu daal, maanaam di mel ne kuy tëkkale ñaari mbir yooyu duñ ay wujj. Alxuraan ak xasida ñoo bokk di dox ci wenn yoon, maanaam di gam-gam ne naa nangam ak kii ku ci ëpp dool, loolu duy teggin, loolu duy teggin sëñ bi. Maanaam alxuraan waxi Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na moom alxuraan ci boppam moom dara féetewu ko, da wax ne kitaab qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi, loolu Sëñ Tuubaa wax, maanaam mooy tudd Yàlla gi féete kaw tudd Yàlla yépp, loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Moo wax it ni maanaam wa afdalu dikri kitaabullahi, mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Kon di ko gam-gam naan kii ak lee lu ëpp doon, loolu duy teggin dal. Yow jàngal alxuraan la, alxuraan moom mooy tudd Yàlla goo xam ne Yàlla ci bopp moo ko wax, te jàng itam la ca ne ci ay leer ak mbir Sëñ Tuubaa wax na ko. Sëñ Tuubaa wax na lim na fukki sikk yoo xam ne mi ngi ci Hamadu Suleymaan bi ak xasida yu bari yoo xam ne wax na ne ku ko du jàng am nga fukki sikk yoo xam ne mi ngi ci yow, benn wala boog benn ngi ci yow ci fukki yooyu mi ngi ci Hamadu Suleymaan. Moo tax jàng gi am na solo. Xasida itam moom Yàlla ci bopp moo digle ne wala zikrullahi akbaru, ak it uzkurullaha zikran kasiran, xasida ci loolu lay dugg. Moo tax yooyu daal yow loo ci mën def ko te bàyyi xeet yooyu, waxin yooyu gis naa amul solo. Ba ci sëriñ si nii dangay gis ko koy def naa sëñ diw ak sëñ diw, yooyu du ay teggin te amulu la njariñ yow mi koy wax. Yow sëñ boo gis màggal ko, amalub sëriñ te fonk ko sa kem kattan, te koo gisit nga jox ko cër te Yàlla tax rek. Bul dugg nag ci détails yi ñuy wax sëñ see kii ak sëñ bee leere def, bu ci dugg. La ma daa wax ci bayit sëñ Xalil yooyu mooy ku ma ci gis mu aw ca yoonu sëñ ba, ma jël la def ni sëñ bi jox la xol bi. Ku ma gisit ma aw feneen, mu aw feneen, ma def la am mbokku taalibe te am nag fulla. Sëñ Lamin jëm mooy mu baax ma noonu na doxiinu yoonu sëñ bu mag bi mooy na koo gis rafet njort ci moom, booy roy nag nga roy ca gaañe aw ca yoon wa wéy na. Loolu la gis naa mooy li nga xam ne ku ci ne sag taalibe du xajam. Ma jeexale ko wax ne gàmmu lu am solo la, dara ëpp ko tuyaaba. Lu yonente bi ci moo daa njëkk di màggal guddi gi maanaam ak juddoom. Bañ ko laajee bisub altine lan moo tax nga koy woor, xadis mi ngi ci Saxiixayni, xadis gënu ko wér ginnaaw alxuraan. Mooy dafa wax ne li tax moo may woor bisub altine mooy fii wulittu, ci laa juddu. Maanaam ni mu doon màggale moom bisub juddoom mooy di ko woor par altine bu ne. Gis nga façon màggalin woowu it la Sëñ Tuubaa dénkoon borom door ba moo indi li ñuy wax mawlid fii, nga xam ne altine bu ne, guddi altine bu ne ñu dundal ko. Moo tax foofu la tàmbalee ak yeneen yu bare bare yoo xam ne bis dana ñëw xëy na ma dajale tegtal yooyu ngir ñi nga xam ne am nañ ci jafe-jafe. Nun amuñ ci jafe-jafe, nun moom xam ne ne Sëñ Tuubaa ci moom lu mu wax rek wér na. Loolu waxuñu ko ci kaw ak kii ne danoo xam Sëñ Tuubaa ci moom, xam itam la muy wax ak nam koy waxe ak maanaam gis ne ak dëgg bu ñuy wax ak dëggu rek li yonte bi wax mbokkam yee ne leen ndax su ma leen waxoon ne ay nit a ngi ñëw di leen song si nekk ci ginnaaw dëkk bi, ndax dangeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, ndax yow mosuñoo xam ci yow fen, maanaam mosoo wax lu amut. Nit ku musta wax, ku koo xam ne mu wax maanaam musta wax lu amut, kooku xujja la ci xujja la. Parce que tey sëñ Abdourahmane mi nga xam ne tey xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, su leen ne woon sëñ bi gaynde ngi ci buntu kër gi te fii la jëm si, kenn du ko sikk bi, kenn ku ne day lijjanti noo mucc. Parce que ndax mosoo xam ci moom wax lu amut. Parce que moo tax nit koo xam ne musta wax lu amut, nga xam ak dëggoom ak maandoom ak sellalam, kooku xujja la. Sëñ Tuubaa nag noonu la mel ci nun, tem raw tem gën a kawe sax ci ni ma ko waxee nii. Moo tax moom moo ne nu gàmm ci boppam dafa bari ay njariñ. Bokk na ci yi ma waxoon ñaari fan yi weesu, waaye dafa waxaat yeneen nit, wax na ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Masalan koo xam ni màggal nga mawlidu nabi, muy bisu juddu yonente bi, yaa ngi mel ne shahid bu dee ca Badar. Maanaam dara gënta rëy wax jooju. Maanaam yow suñu classe nga xam defoo dara, Suhadaa yi dinaa ñëw ci bisu Badar bu ñu àggee ci waxtaan wi, maanaam ñi nga xam ne ñoo dee ca bis boobee, nga xam ne Yàlla dafa xam ne bu leen leen tudde mukk ne dañoo dee, wala taqulu li ma yuqtalu fi sabili amwaatan ak wala taxsibanna alladina qutilu fi sabili amwaatan, maanaam bu leen leen jàppe ñu faatu, faatuwuñ, maanaam ci dund lañ nekk fi ne ni maanaam ñooñee nag yow nga maanaam dundal gi ngay dundal bisu gàmmu bi ci pëstéef bi nga koy dundal rek tax nga am darajay shahid ca bisu Badar, loolu dara gën a ko rëy. Loolu war naa tax ñun ñëpp nu maase ci fonk guddi googu di ko waajal. Lii ñuy def rek mooy dundal ko, mooy tasewaat jataay yoo xam ne dañ ci dolli ko bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak bëggaat suñu sang bi nga xam ne mooy jëwriñam. Maa ngi jégalu tey guddal naa lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.